Waaw, asalaamaaleykum mbokku Mbang Fadial, mbokku Fadial. Tey ñu ngi nii Fadial fii nekk ci journée mondiale de la femme. Ñoo ngi nii ci école bi ak tey ak femme yi nga xamante ne tey ñooy femme jabaru enseignants yi ak enseignantes yi. Ñoom ñoo fi daje tey di nekk ci seen benn émission. Tey ñu ngi nii Fadial TV. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay laay.
Waa, tur bi?
Madame Sonko Ndeye Yacine Sall.
Madame Sonko Ndeye Yacine Sall, yow enseignant nga wala enseignante nga wala ci jabaru gaay yi nga bokk?
Waa, enseignante la, en même temps surveillante, secrétaire au CEM de Fadial.
Waa, tey ñu ngi leen gis fii tey ci école bi ngeen yor ay banderole tey ci journée mondiale de la femme bi. Ci ban thème ngeen ne tey?
Donc effectivement, tey dañu jour le c'est le 8 mars, donc journée dédiée à la femme. Donc mu nekk bés bu màgg ci ñun, bés boo xamante ne dañ ci sargal jigéen, di ci sagal jigéen, di ci wane njàmbaaru jigéen, di ci wane aussi tamit détermination jigéen, waaw.
Waa, tey ñu ngi gis seen banderole yi ñu bind ci sargal jigéen ñi. Encore bii ñu ngi ciy gis ay non violence, non aux violences faites aux femmes. Tey yan difficulté moo tax tey ngeen teg thème yi? Yan difficulté ngeen am ci foyer ba tax ngeen di teg thème yi?
Waaw, boo gisee ñu jël slogan bi sargal jigéen, boole ci def non aux violences faites aux femmes, dañuy sàkku que ni jigéen, jigéen ji yaay la, jigéen bàjjen la, jigéen jigéen la, jigéen lépp la, jigéen moo ëmb lépp. Kon jigéen dañ ko war a sargal, jigéen dañ ko war a yërëm, jigéen dañ ko war a aj, ndax jigéen mooy yaay. Te ku ne jigéen rek moo wax njur. Te ëmb 9 weer dafa métti, rawatina wasin ba ñëw xaw laa yóbbu, nga boole ci 2 ans ferme, nga jël ko di ko boot, di ko tette, di yar, di ëlbati, boole ca scolarité bi bu ñëwee nga contribuer, presque yaay yi ñooy yar. Kon nag jigéen fu mu toll rek dañ ko war a sargal, dañ ko war a yëkkati, dañ ko war a aj, ndax ku jaamu Yàlla ku ne rek ci jigéen nga ko war a njëkke. Ndax boo jaamoo, boo yërëmee jigéen, bëgg ko, suturaal ko, sargal ko, donc presque moitié jaamu Yàlla bi nekk na. Ci bu ñu waxee ci non aux violences aux femmes aussi, dañu nemmeeku ne léegi foyer yi fitna bi dafa bëri. Fitna bi nag ci domaine bu ne, y a la violence physique, dóor ñiy dóor jigéen, y a la violence morale, ñi nga xam ne seen biiru néegu sëy yi dañ cee nekk di sëy, mais métit lañ ci nekkee. Waaw, métit bi tar na lool, ndax jigéen boo demee ba war a yor kër, wala nga dem ba fitna gi nekk sa diggante ak sa borom kër, jàmm ji nga war a am amuloo ko, wala yëg bi nga war a yëg sa bopp ci biir kër gi amuloo ko rek, déjà loolu violence mënu koo weesu. Ñu jóge ci bi loolu, ñu dem ci violence sexuelle. Léeg-léeg da ngay gis d'habitude dans la plupart des écoles, da ngay gis xale yi ñu di leen di def naka sa dul noonu. Ñenn ñi dinañ wax ndax am nañ fit, ñenn ñi duñu wax, mu nekk choc psychologique boo xam ne dafay travailler xale bi, dafay dem a dem a dem sax ba xale bi lu ci bëri da koy perdre, ndax lu ci bëri dafay wàññeeku ci moom. Donc ñett forme violence yooyu daal noté nañ ko, gis nañ ne aussi tamit fi mu nekk dafa wër réew mi, vraiment métti na. Foo toll chaque jour rek yaa ngi dégg benn forme violence. Ñuy taxaw nag bëgg a wane loolu, bëgg koo ñaxtu, bëgg daal nguur gi taxaw ci ba daal gëdd bi jigéen war a am daal ñu jox ko ko ba métti yooyu mën a dakk.
Waaw, dama dëgg sànq ngay wax, nga cité ñaari turu violence, muy violence physique ak violence morale. Léegi tey ban conseil ngay jox góor ñi? Ndax bu ñuy wax dañuy ne jigéen wax góor, donc lii buy am day mel ni dafay nekk ci côté góor ñi. Léegi yan ñaata bu dama bëggoon nga lim ma daal ñetti violence yi nga xamante ne violence physique la, nga xamante ne xëy na booy conseil góor ñi ñu mën koo moytu.
Waaw, bi bu dee violence physique bi mooy li jëm ci jël sa loxo yëkkati ko teg ko ci kaw jigéen, ndax jigéen buñ la ko mayee ci farata jox la ko, c'est parce que dafa matul. Kon nag su ñëwee war nga ko mën a corriger neneen lu dul di jël sa loxo di yëkkati di muy jëm ci kaw ku jigéen ki. Te loolu dañ ko ci seetlu, boo demee par exemple ci tribunaux yi, lu ci la plupart du temps da ngay gis ñu certificat médical yi nekk foofu ngir métit bi ñuy métital jigéen ñi. Bu fekkee ne itam c'est la violence morale, jigéen ñi ci biir seen biir néegu sëy yi, da nga ciy nekk ni physiquement rek, mais bu intérieurement amoo li la neex, parce que benn ci biir néegu sëy bi métit bi weesuwul jigéen xëy di dawal boppam. Tey bu ñu jëlee exemple tey fa secteur bi ñu nekk, saa woo xëyee le matin da ngay gis groupe jigéen ñu luwee oto dem ca géej ga, fa la ñuy yendu ba ngoon, duñu lekk, duñu naan, di ut paan, utuñu dara lu dul la ñuy def noonu pour jëfandikoo ko indi ko ci biir kër gi. Am na ci ñoo xamante ne seen kër yi ñoo ko yoral seen bopp. Dëgg la nag, kër dafa métti, góor mënul lépp, waaye tamit jël kër yi tamit waccee ko jigéen ñi tamit dafa diis. Sëgam góor ñi ñoo koy jooytu astama jigéen ñi. Kon nag ñu bëgg góor ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci jigéen, te xam ne jigéen amul doole, ñun amuñ doole. Lu ñu mën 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 tey itam suñ mën-mën des na, ndax suñ doole soriwul. Kon nag ñuy sàkku daal yërmande bi ak yëg-yëg bi daal, ñu sàkku, ñu ngi koy sàkku daal góor ñi am ko bu baax a baax a baax.
Waaw, am na leneen tam lu jigéen ñi di faral di wax, moom mooy parité bi ngeen di wax. Tey ci journée mondiale de la femme lañ nekk, dañuy wax lépp. Parité bi ngeen di wax diggante góor ak jigéen, maanaam ñaari loxo ñooy takk tubéy, ñaari loxo ñoom ñooy takk sër. Léegi tey am na fa nga xam ne, parce que da nga wax lu am importance sànq, jigéen ñi dañuy dem ci àll ba, ci géej ga di liggéey. Nga yaakaar ne tey ak góor ñi seen xel fu mu toll, bu ñu nee parité dafa am ba jigéen ñi di ko xëccoo aussi, nga yaakaar ne bu ñu yeggee ci moment boobu tey du ñu bàyyi jigéen ñi ñu dem liggéey, góor ne góor ñi liggéey?
Macha Allah, alhamdulilah. Dañuy wax ne parité rek, parité ñun ñi koy wax sax dañuy gëm ne dañ koy wax noonu rek, mais nekkul loo xamante ne war dafa mën a nekk. Parce que suñu diine benn, suñu diine mayuñu ko, ñaareel ba aussi itam ñun jigéen suñu kàttan mayuñu ko. Dañ li ñu mën a wax kay mooy jigéen ñi mën léegi toog dafa xewi, toog ci xe boppam moo xewi, dem daani doole xëcc indi ci biir kër gi, ku góor xëcc indi biir kër gi, ngeen boole. Su naroon a métti ci ku góor ki ñaari yoon, benn lay métti ci moom. Man je pense que ni côté boobu lañ gisee ci parité, waaye waxuñ góor def jigéen def, ndax doole yi yemul te du mos a yem.
Léegi ban conseil ngay jox jigéen ñi, jigéenu Sénégal sax lay wax, ban conseil nga leen di jox ndax au moins seen foyer mën a neex?
Man li may doolee ñaax sama mbokku jigéen ñi rek, di ko ñaaxaat sama bopp aussi rek, mooy ñu doolee góorgóorlu, ñu doolee muñ, doolee yërëm góor ñi, doole leen a jàppale, ndax kër dafa métti. Li ma la wax sànq rek, kër kenn antanu ko, amul benn góor bu mën a yor këram à 100%, il faut mu am tuuti faay. Kon nag ñun jigéen ñi suñu rôle mooy ñu épaule suñu borom kër yi, jàppale leen, yërëm leen, dimbale leen. Waaw, lu ñu am as tuuti ñu jël cof ci biir kër gi, donte nag doole bariwul, waaye nag moom bu kii jàppee fii, kii jàpp fii, bu ñu xëccee yaakaar naa ne mbaal mi mën na daggandoo benn yoon. Loolu daal laay ñaax sama borom yi jigéen ñi ñu bàyyi ci xel, def ko nag te Yàlla tax, yërëm góor ñi, def ko tam ci mu sutura, dimbale suñu borom kër yi, ndax li ñuy def ci suñu borom defaluñ ko suñu borom kër yi, mais suñu njaboot gi lañ koy defal, ndax lii lépp rek ci njaboot gi lay dellusiwaat incha Allah.
Waaw, jigéen ñi aussi man tam lu ma am lu ma ci yokk moom mooy ngeen wax jigéen ñi aussi ñuy moytu wax ju gàtt ak ciipatu xeelu.
Mooy li ma la wax léegi rek, dama la ko caxe ci beneen côté ci olof rek, mooy li ma la wax ne ñun jigéen ñi nañ góorgóorlu jàppale suñu borom kër yi, bu ñu ñoom bu ñu cofee indi, ñun ñu cof indi, muñ, ndax muñ moo yor lépp. Jigéen nag ku ne jigéen rek, ku ne jigéen rek xam wax jeexal nga wax gi, ndax xam nga jigéen moom bu tabaxoon léegi ba mu yéeg ca kaw benn minute rek mën na koo toj mu daanu ndax làmmeñ bi. Waaye nag góor ñi tamit dañuy dawal compréhension, xam ne jigéen bu matoon kenn du ko jël di leen ko sédd, mbaa ba guddee ñu jël sërum bu weex di leen ko muur, di leen ko jébbal guddi, ndax sutura boobu noonu lañ ci taamu ba di leen ko defal. Kon nag
Moo bi ma lay wax sànq moom muy jonge, noo ko mën a expliquer jigéen ñi tey?
Man li ma gis ci jonge mooy jonge, premièrement man li ma ci gis mooy man li ma gëm ci jonge, man li ci li may njëkk mooy yërmande, yërëm sa borom kër. Yërëm sa borom kër weesuwul jonge, ndax boo yërëmee sa borom kër bu demee ñëw sonn, di nga jël toj yi fexe togg ñam bu neex jox ko mu lekk, di nga fexe def sa lu sedd jox ko mu naan, te di nga jéem a fexe wax ko lu neex, donte nag léeg-léeg du neex ndax dafay métti, waaye nag góorgóorlu daal mooy tax a doon góor.
Waaw, ak yurnu nag, jigéen ñi dafa am fu ñu dul yurnu tam ci góor ñi. Suñu tëf ni yëpp dañoo xoosu. Nga yaakaar si yëpp a xar. Nga yaakaar ne jigéen tam sa jëkkër bu yegsee mënoo wut xeer defar ay loxoom defar ak, parce que ñun ñëpp ba man mi wax yow tësën yëpp dañoo xotteeku.
Waaw, loolu moom lépp rek ci jaamu Yàlla la bokk, waaye nag xam nga léegi ñi ciy jéggalu nag, ndax suñu waajur yi noonu la ñu sëyee woon ba wuy gi suñu borom, waaye nag léegi xam nga jot gi moo ko mayeetul, ndax comme léegi dañ ne jigéen ñi dañuy daan doole, boo xëyee 4 heures du matin yaa nga daw ca marché ba poisson ba wala marché ba uti dugg, yaakaar naa ne kooku talul tal du tal am jot bu muy joxe borom, bu muy defee loolu borom ko, ndax bu ñëwee mu ngay jubal ca waañ ba. Xanaa kay compréhension moo fiy daw. Góor ñi yërëm ñu.
Loolu nag tas na sëy yu bëri, tas na sëy yu bëri, ndax góor ñi tey boo andee tey maître enseignante yaa ngi fi, am na ña nga xamante mun naa joxoon seen jëkkër yi seen tës ni dañoo xar, nga yegg si ci kër gi mbindaan yu bëri ñu ngi nangu jëkkëru.
Dëgg la.
Jëkkëru.
Dëgg la, mooy li ma la wax rek.
Parce que waaw, parce que li may wax mooy da ngay ñëw tey nga fekk nga ut benn mbindaan bu jonge ñëw ci kër gi di toggal sa jëkkër togg yu neex, yow ngay dem di jàngale di ñëw, mu ñëw di toog, bu ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam, yow miy jàngale ji sax wala yow miy dem liggéey, boo ñëwee nga sonn nga tëdd, moom bu ñëwee mbindaan bee koy tegal, bu yàggee rek bu ngeen amee problème rek mu takk mbindaan ba. Nga yaakaar ne aussi boo wàccee ak nu mu munti mel mu mënoo fexe ba yow même mbindaan bu toggee yow nga jël sa loxo nga tegal sa jëkkër nga toog ak moom, parce que boo ñëwee rek nga dem tëdd jaaxaan ci kaw lal bi, bu yàggee mu dem wuti leneen. Loolu ban conseil nga ci mën a jox jigéen itam?
Waaw, vraiment ñu delloo si waat xel yi rek te gën cee bàyyi xel daal ñun jigéen ñi, ndax loolu noonu jigéen ñëpp a koy def, ndax léeg-léeg da ngay jóge sa bërëb liggéeykaay sonn, dootoo mën a ci dara, da ngay épuisé, nga ñëw nga ne jànq bi joxal indil ko añ bi, wala nga ne sa doom indil la sa papa añ. Waaw, loolu yëpp moom vraiment day wàññi cofeelu góor ci soxnaam. Waaye nag encore une fois rek ñun góor jigéen ñi ñu dolliwaat a góorgóorlu, waaye yéen tamit góor ñi tamit ngeen dolliwaat a góorgóorlu te yërëm jigéen ñi bu baax a baax a baax.
Fexe leen nag, fexe leen, gis ngeen nu ñuy siwalee seen journée mondiale de la femme. Ngeen fexe tam ngeen sargal góor ñi. Góor ñun sax dañuy fàtte suñu jour, ñun dañuy fàtte sax suñu jour, mais tey nu ñu leen koy publier, di leen ko yëgal, di leen di dab si. Ngeen fexe keroog nag dinaa jël kenn ci yéen mu gàddu Fadial TV.
Incha Allah.
Waaw, kenn ci yéen mu gàddu Fadial TV nag mu topp ñu. Léegi Fadial TV, loo am loo wax ci Fadial TV?
Incha Allah. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Vraiment Fadial TV vraiment benn initiative bu rafet la, ñu di ko rafetlu ñun ñëpp nag, secteur bi yëpp, di ñaanal jàmm Fadial TV, yal na dem au plus haut niveau. Vraiment ñu di ko séen te bañ koo gis vraiment, ndax mu ngi apporter lu bëri ci secteur bi, yéen a ngi contribuer au bon développement de la localité.
Ah, merci ko ñu ngi lay nuyu di la gërëm bu baax. Comme ni ñu koy defee ba léegi, ñu ngi continuer ba léegi. Ah, keneen la ñuy xoolaat.
Merci.
Journée mondiale de la femme, tey ñoo ngi nii ak directeur primaire bi, tur bi?
Monsieur Ba.
Monsieur Ba, tey ñoo yaa ngi nii Fadial TV, ñu nekk ci journée de la femme. Tey loo am loo wax jigéen ñi tey?
D'abord maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamante ne ni aussi ñoom ñoo def mobilisation bi, ñëw ci école bi, jaar fii pour nuyoo. Bon, journée mondiale de la femme nag, buñ koy féete, yaakaar naa ne jigéen ñi ñoo koy féete, mais ñun góor ñi aussi am nañ ci kaddu. Bon, kaddu biñ ci bëgg a sànni rek mooy jigéen mooy lépp, jigéen mooy lépp. Boo déggee loolu mooy jigéen mooy njaboot, moo yor kër, mooy jur, mooy def lépp. Tey lu baax rek ñoom la, waaye itam lu yàqu rek, parce que nit buñ la xasee xool ñu ne lu baax yow la, kon bu dara yàqoo it yow la. Yaakaar naa ne rôle bi ñuy jouer dans la société, kenn laam-laamee. Elle joue un rôle extrêmement important dans toutes les sociétés foo dem nag. Waaw, man nag wax dëgg fa Yàlla kontaan naa trop, meroon naa sax le fait que ma xëy gisuma sama adjointe yi. Dama leen di wax dëgg de, man du ma nëbbu dëgg, meroon naa ci de, mais bi ma gisee seen mobilisation ak seen solu nii ñu ñëw, wax dëgg fa Yàlla it sama mer giif na. Waaw, parce que xam naa ne aussi lii ñoom ñoo ko moom, te aussi nit boo ko buggee xañ la mu moom rek du ko neex. Kon man daal kontaan naa trop. Li ma leen di wax daal mooy aduna daal jàppalante la, góor ak jigéen bu ñu nekkee dañuy muñalante. Muñ mooy lépp. Olof mooy wax ne ku yàgg ci teen baag fekk la ci, waaye ku muñ itam di nga muñ. Man damay joxe toujours exemple ci maire yi nekk ci biir kër yi tey, maire ñi seen jaar-jaar. Ñun boo demee Samba Dia, maire pël yi fa nekk, ma jël exemple ci ñooñu pour won la rek à quel point la jigéen ñi liggéey. Ñooñu dañ doon xëy jóge Samba Dia jaayi meew Joal, ñib si soog a taal ay. Donc ñooñu mun nañu wax ne ñoo dundal des milliers et des milliers d'hommes ñoo xam ne ñu ngi tey di liggéey. Mais avec l'évolution des temps, liggéey bu métti sax amatul, parce que la machine a remplacé la main. Mais ñii sokkatuñu, wolatuñu, defatuñu benn liggéey bu métti.
Dañuy noos.
Dañuy noos. Xam nga lu fi nekk mooy nañ muñal jëkkër, nañ muñal góor ñi, nañ leen sargal. Nit nag boo xesee ba ne man kii laa bëgg nga nekk ak moom, yaakaar naa ne muñ moo la war a, da nga war a muñ, muñal ko. Boo amee sa alal sax yëkkati def ci moom, parce que jamono ji umpale wuñ ne léegi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñooy liggéey. Mais la tendance li mu joxe mooy aussi jigéen ñi dañuy am salaire dugal ko seen biir, xaw ma dañ koy takk ci sër bi ba pare yootu li jëkkër ji yor.
Déet waay.
Waaw, mais pour xam nga affaire bi daal jàppalante la. Ñun daal ñu ngi ci ginnaawu jigéen ñi aussi. Vraiment.
Waaw, dégg naa sànq ndaw si taxaw sànq.
Waaw.
Am lu wax lu muy wax lu am importance. Maanaam violence morale yi ak violence physique yi.
Waaw.
Léegi yow, ban conseil nga ci mën a jox góor ñi pour aussi ñu moytu loolu en tant que homme?
Waaw, en tant que homme, pour ñu moytu loolu, conseil bi may joxe daal mooy moo bi ma waxoon sànq rek, muñ. Borom kër aussi boo xesee ne man dama bugg a samp kër, il faut nga jaaxaan nit ñi di jaar sa kaw di jàll, parce que loolu rek mooy jeexal lépp. Et jigéen kenn warul yëkkati kaddu bu ñaaw di teg ci moom, waxatuma la nag nga yëkkati sa loxo di ko teg ci moom. Ah, man mii de personnellement mii di wax ak yow nii, naqari naa deret, mel naa nu ne, mais mosuma jéem a saaga suma jabar, mosuma ko jéem a dóor. Bu fi toogoon nii dina témoigner ci loolu. Ñaar ñu nekk nag mu ngi mel ni bëñ ak làmmiñ, laale moom du ñàkk, Waaye tubaab bi nee na après la pluie c'est le beau temps. Te aussi il faut savoir s'arrêter à temps. Problème mun na am, mais aussi bu jeexee rek jeex na. Waaw, mbir mi daal yaakaar naa ne góor ñi aussi nañ delloo si seen xel, ñu xam ne la supériorité physique bi am entre góor ak jigéen et du ci néegi sëy lañ ko war a wone. Même buñ ko fay wone it d'une autre façon lañ ko war a wone.
Waaw, man de xam naa ne ci li may wax si nii man bokkuma ci.
Waaw.
Parce que man dama ñëw gunge jigéen ñi, yor samay micro di leen di topp.
Waaw.
Yow nga yaakaar ne waroo woon toog ci kër ga tey togg añ?
Man waaw, loolu yëpp lu war a mun a nekk la.
Déet déet, lu war a nekk wala lu war a mën a nekk?
Lu war a mun a nekk laay wax.
Waaw.
Waaw, diggante góor ak jigéen, diggante jëkkër ak jabar, man yaakaar naa ne bu ñu diisoo ñu waxtaan, loolu lu ne xeej na foofu.
Ah, kon da nga waxtaan ak moom mu toog kër ga, yow nga ñëw.
Waaw, loolu laa waxtaan ak moom. Parce que aussi loo gis nag, teraanga bi fi muy jóge aussi, parce que dépense bi aussi fii lay jóge de, te bés bu xëyee te joxuñu ko ko, keroog nga xam ne lépp luy dégg moom la. Moo tax it ma ne ko géreel waañ bi, ma dem fa dépense ba di jóge, ma xëy foofu.
Waaw, ok. Aca, ñi kontaan nañ trop, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Waaw, merci beaucoup. Ma ñëw tuuti aussi ci yow, ma ñëw aussi ci Fadial TV. Bon, umpale wu la, chaque jour on est en contact ci réseaux sociaux yi à travers WhatsApp et autres. Et yow itam vous êtes en train d'abattre un excellent travail à Fadial. Et vive Fadial TV, vive toute la jeunesse de Fadial. Et vraiment du courage. Et un départ n'est jamais facile, mais de toute façon vous êtes sur le bon chemin. On vous souhaite une très bonne année. Yal na Yàlla xeeb dolli.
Aca, léegi ñoo ngi nii ci Fadial TV tey fii ci école bi, journée mondiale de la femme. Ñu ngi nii dajeek tey ak ci enseignants yi kenn, tur bi?
Monsieur Sow.
Monsieur Sow, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey yaa ngi ni présenté wu ci ak jigéen ñi fii ci journée mondiale de la femme. Tey loo ñu mën a expliquer tey wala expliquer jigéen ñi ci journée mondiale de la femme?
Waaw, laay ñu ngi lay gërëm di la sant. Peut-être suñuy sentiment d'abord la ñuy génne di ndokkeel jigéen ñi ci bés bu mag bi nekk une journée mondiale de la femme. Di leen ñaanal Yàlla ñu ko féete ay at yu bëri, mu ànd ak xéewal bu bëree bëri bëri ak naataange. Di leen wax ne comme ni ko ñoom directeur waxee, jigéen ëpp na ay milliards, maanaam sax kenn amul njëgam. Góor li la war ci jigéen mooy teral ko, sagal ko, yërëm ko, ngeen bokk njaboot. Li ma faral di wax, góor warul di rëy ci kanamu soxnaam, maanaam dans les tâches ménagères war nga ci si dugal sa loxo, parce que defaloo ko sa bopp nga koy defal rek, njaboot gi yéen a ko bokk. Góor warul rëy di toppatoo ay doomam comme ni ko jigéenam di jabaram di defee. Waaw, jigéen ñi ñu leen di ñaax rek, lu ñu leen defal loolu rek dañ koo amul. Waaw, lu ñu leen defal rek lañ koo amul, mais lu ñu am rek yéene nañ leen lu ëpp loolu. Waaw, ak jigéen ak góor nag ci kër fokk muy am laale laale, mais nag bon, ça passe. Waaw, la vie est ainsi faite. Loolu moom noonu loolu la àddina ma sa saxee. Di leen ñaanal Yàlla ay njaboot yu barke, njaboot yu sell, njabootu yiiw, ba njaboot yoo xam ne daal duñ leen fitnaal. Waaw, loolu tamit am nañ ci ñoom part de responsabilité.
Léegi ñoom ban ñaax nga leen di ñaax pour ñu mën a seen jëkkër, yow en tant que góor, ban loo am na yi nga xamante ne tey bu ñu la ko defee du la neex, sa morom ak keneen ak keneen, léegi yow ban conseil nga leen jox la nga xamante ne dina lay métti, ñoom ñu mun koo éviter?
Bon, en fait da ngay def dans le cadre général, jigéen da nga koy ne mu muñ rek, gën a muñal borom këram, parce que dans tous les couples problème yooyu day am. Yow léeg-léeg nga jàdd baat, yow kii góor, jigéen ki day jàdd baat, ku jàdd baat rek sa morom comprendre la, nga xam ne la vie est ainsi faite quoi. Waaw, dans le cadre général, parce que nit ñi moom la, comme ni nga ko waxee, làmmiñ ak bëñ la rek, foog léeg-léeg ñuy laale, mais bu kiyee comme ni ko directeur waxee, après la pluie c'est le beau temps, et puis ngeen nekkaat ci jàmm.
Aha, monsieur Sow, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Parce que ñaar ñi mënul teqale ko moom dañuy ànd rek ba foofu quoi. Waaw, Yàlla defal leen sutural ñoom ñëpp, defal leen njaboot yu barke. Waaw, loolu daal laa leen di ñaanal.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Merci beaucoup.